Sora nañ ko tëggal mu tuus. Mi ngi guddi 19h36.
Te après boo indiwul lumière da ngay sonn quoi.
Waaw, da ngay open press nag ak point de presse, heure yi lay jeex de, mbëri heure bi lay tuus. Yéen da ngeen xaar mbër mi tuus ba pare.
Ah yow ñi ma doon dof quoi.
Waaw.
Boy kay jaabante moo bari quoi.
Ah non non, ah waaw waaw, mbaaru li ngay wax. Ah ñii de mooy loolu, ñii affaire lamb dafa xaw a compliqué de.
Waaw.
Foo nga mën a muñ dëgg.
Waaw.
Lamb ku mënul muñ mënu fay nekk. Te gars yi dañoo dee waar. Respecté wul heure yi, respecté wul nit ñi. Waaw waaw, Sora ngi noonu di tuus.
Waaw waaw waaw.
Ndeysaan. Dee leen sóoraale presse bi. Ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal ma maam xaa ngi noonu ndeysaan.
Sama gars yi.
Gars yi nag instant rek gars yi dañuy gën a ñëw instant yi.
Yoon bi dafa gis bëri xam-xam dëgg neexul. Sama gars yi.
Ah ñi nga bëgg jaabante quoi.
Jaabante bi laa bëgg ngeen baax ngeen toog seetaan mbër bi mu
Waaw waaw, loolu ci la bokk de.
Gars yi bu amul soxla.
Mbër bi tuus kenn warul jàllante.
Dem fii, dem fii, dem fii.
Ah.
Da ngeen di toog benn place.
Loolu sax baaxul ci mbër mi.
Fecc. Ndax loolu mooy dëgg.
Jaajëf Mame Fallou.
Ba sonn.
Nii la.
Gars yi salaamaaleykum.
Dëggal ma Sora ngi noonu, nee na toog leen ndax presse bi mën a jël. Waaw waaw.
Waaw waaw. Sora nee na mooy nooxoor bi. Nee na mooy nooxoor bi eh Sora. Ñoom ñi staff bi ñoom ñooy yàq open press chaque jour. Déjà jëlal ma loo Karim a ngi noonu. Moom mooy organiser, mooy yàq. Waaw waaw. Tey Sora nee na mooy nooxoor bi. Waaye nañ méttu mbër bi tuus ñu yor béjjén bi. Def leen ci doucement bala mu leen a jam. Waaw waaw. Ndeysaan Abou Sefa ngi noonu. Te nee naa la doomam mooy bëree. Doomam mooy def point de presse tey jii, Abou Sefa. Ndeysaan. Waaye mi ngi lëndëm. Mi ngi commencé lëndëm te fii amul lamp. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Sora ngi noonu tus na ba pare ndeysaan.
Siège bee nag.
Ñëw fii fan la
Ñoom ñu ne woon indi siège bi mu toog nii, ñu bañ a déplacé wu. Ñoom nañ indi siège bi mu tege nii, ñun nag ñu bañ a déplacé wu. Waaw.